War a waxtaanee nag wàllu tabaski gi, mbiru xar yi ak seen i njëkk, naka la ñuy mën a def ba mu yemb ci ñëpp. Loolu mooy laaj bi. Mu mel ni Demba Sow mooy ki nga xam ne moo jàppandeegum, mooy directeur de l'élevage. Ñi ngi lay nuyu, sëñ bi Sow.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Pape Ngagne.
Comme niñ ko.
Dame Sow nag, du Demba Sow. Dame Sow.
Dame, voilà, Dame, baal ma de, Dame Sow la. Dame Sow kon moom mooy directeur bu élevage, moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan bi. Dinañ ci ànd ak keneen itam, jombul mu yegsi na kon, muy Ismaïla Sow. Ismaïla moom mooy président bu conseil national bu maison des éleveurs. Maa ngi lay nuyu, sëñ bi Sow.
Ngagne, maa ngi lay fay bu baax.
D'accord, kon
nuyu di nuyu directeur élevage Dame Sow.
D'accord, jërëjëf Ismaïla. Ñu tàmbalee waxtaan bi ak Dame, mooy kilifa gi. Dame, tey jii askan wi lan la ñu mën a xaar ci xar yi? Am na lim boo xam ni doon nañ ko dégg sax, ak ban lim la ñu mën a jàpp ni fi mu nekk nii moom moo jàppandeegum, ak it nag seen i njëg, naka la ñu mën def ba mu jàppandi ci askan wi?
Waaw, xam nga tabaski bu ñëw rek moom, il faut que Sénégalais yi am tuuti njàqare, parce que tabaski diine la naam, mais dafa am aspect social aussi ci diggante famille yi, dëkkandoo yi ak yeneen. Loolu moo tax ku nekk da ngay gete marché bi seen ndax xar dina doy wala du doy. Mais ren jii li ñu mën a wax mooy ci lim yi nga xam ne ñu ngi koy def ci marché Sénégal yëpp, am nañ ëpp 800 000 xar. Te yaakaar na 2 fan 3 fan yi di ñëw dina am leneen lu si yokk. Dina permettre marché bi.
Te demande bi lan la ci lan lim bi nu mu toll, demande bi?
Demande bi ni ñu ko estimé, parce que xam nga mënoo ko. Demande tamit nationale. Ci suñu réew yi ni ñu demee ak tabaski ni mu demee, nga xam ne ni am na ñu bëri ñoo xam ne am nañ seen i xar, am na ñoo xam ne dañuy jënd kenn du ko yëg. Dema estimation bi ñuy def mooy marché yi ci seen bopp, li nga xam ne nii su ko ñëwee yaakaar nañ ni lim bi dina doy. Loolu lañuy xayma. 806 000. Dakar 260 000 xar ci marché yi. Soo seetee Dakar fi ñu toll nii, ñu ngi ci 207 000 xar, 207 000 ci ay xar. Mais moo ëpp day nekkoon ci marché Dakar yi daaw, parce que ëppee na ko lu ëpp 40 000 xar. Muy juróom-ñett.
Li ci ëpp ay xar yi jëggaani la am xar yi?
Waa, xari Sénégal ak yi ñu jëggaani, parce que yi ñu jëggaani tamit ab kii la, indicateur la, mandarga la buy wane ndax xar yi marché bi dina stable wala déet. Daaw xam nga xar yi jóge woon bitim réew dafa néewoon lool, 235 000 xar la woon. Moo tax marché bi am na quelques marchés yoo xam ne amoon na tuuti tension ci fin bi, ci guddi gi. Mais ren li ñu nemmeeku mooy xar yi jóge bitim réew dafa gën a bari yu daaw yi.
Donte jafe-jafe yi ñuy wax ci wàllu frontière yi ak yooyu, yi jóge bitim réew takku na.
Takku na, amu ci benn effet. Au contraire, am na lu mat 40 000 xar yoo xam ne yokku na ci tey. Te seet na suba ak ginnaaw suba. Li ñu am fi ñu toll nii moo ëpp fuuf li nga xam ne amoon nañ ko.
Amoon nañ ko daaw, alhamdulilah.
Yaakaar nañ ne fi mu nekk nii daal marché bi moom suñu xel dal na ne dina stable, incha Allah. Te même ñi nga xam ne nii dañuy xool marché yi, miin marché, gis nañ ni ren ni xar yi génnee ci Sénégal ak Dakar, wax dëgg Yàlla moo ëpp doole fuuf daaw. Te lu ñëpp.
Waaw, Ismaïla laay ñëw ci moom. Ismaïla, ndax dégg nga ni ko Dame waxee ci wàllu xar yi, ndax jàpp nañ ni kon fi mu nekk nii bu dee xar moom kenn mënatu koo jooy, ndax yéen gis-gis boobu ngeen ci am?
Waaw, xam nga xar yi moom ñëw nañu ci marché bi, te aussi tamit am na ba léegi ñoo xam ni ñu ngi ñëw. Noonu li ci suñu cër rek ñun en tant que njiitu ay organisation mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw, dañ leen di orienté, dañuy wax ñuy wàccal saw xay wala continuer Dakar wala jëmal côté Ziguinchor wala demal béréb sangam, parce que fu ñu ci gis ne marché bi gën naa yëngatu foofu, nit ñaa ngi jënd rek, dañuy orienté nit ñi foofu. Am na même dem ci fii ci daral saw xay ñoo xam ni indi war nañ seen jur, commencé na wàññeeku bu baax, mais ñoom aussi demaat nañu pour gën a renforcer waat marché bi pour dem jënd. Mais seulement que bëggoon naa aussi que Sénégalais yi xam tamit, nañu xam ne marché bi aussi dañu ko bokk ak waa Gambie ak waa Guinée Bissau. Ñoom tam ñëw nañ, ñu ngi jënd bu baax, ñu ngi jënd Kahone, ñu ngi jënd Missirah.
Ah, dañuy jënd di yóbbu.
Waaw, dañuy jënd di yóbbu seen réew. Parce que xam nga réew yooyu ñun ñoo leen ëpp ay jur yu sew. Bon, donc ñooñu tam nit ñi nañu bàyyi xel ci loolu. Te beneen bi ci nekk aussi mooy ren atum spécial éleveurs yi ak opérateurs yi tamit am nañu njàkkare, parce que bu amee tey invendu duñu xam nu ñuy def ak moom, dafa ay charge ñoo la ciy fekkaat pour nga yënuwaat ko yóbbu. Ndax ren xam nga amul mat.
Kon ñi nga ñi doon aji da ñëwaat jóge Makka di war a jënd ay xar wala xew yi daan am.
Waaw, invendu yi nag, est-ce que du ñaare liñ ciy laxas jaan moo koy waral ci njëg yi?
Non, prix yi seerul, parce que ki indi xar moom, xam nga lu muy jëkk def rek mooy prix bu mu ci am, bu ci amee lu ci tegu rek da koy jaay. Parce que boo ko garder la muy lekk it bénéfice lay doon. Kon dafay gën a sonna ci yow te xamoo ndax dana jaay wala doo jaay. Voilà.
D'accord. Dame Ismaïla wax na ko, mu ne xar yi fii dañ ko bokk ak yeneen i réew, wax na Gambie, wax na yeneen réew. Ndax loolu itam yéen bàyyi ngeen ko xel ba balaa xar yi di génn, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi itam mën cee jot ba noppi?
Waaw, nga Gambie benn frontière la rek la am, mooy Sénégal. Ñoom li ñu dal moom moo leen dal. Parce que dañu am gap boo xam ne dañ ko war a compenser. Seen limu xar doyul. Te population la boo xam ni aussi dañu am ay émigré yu bari. Loolu moo tax ñoom seeni xar pour ñu jënd ko, soit ci Sénégal lañ koy jëndee wala xar yu jóge bitim réew jaar Sénégal dem ci ñoom. Donc loolu moo tax ci marché bu mel ni Missirah wala marché bu mel ni Kahone, dañu fay gën a ñëw pour jënd ci xar. Am na ñoo xam it ñoom dañuy cibler marché Gambie ci étranger yi. Ñu ñëwee dinañu taxaw Kahone tuuti wala ñu taxaw Seyoxaay tuuti. Après continuer, pardon, Missirah, daal di continuer Gambie. Loolu dañ koy lim chaque année. Am na at yoo xam ne dina mat 30 000, am na at yoo xam ne dina dem ba 50 000. Loolu dañ koy lim chaque année, mais dañuy considérer ne rek besoin yi ensemble Sénégal bi toujours muy mat, parce que ñaar réew yi dañoo duggante, dafa am suñu mbokk yu nekk foofu, ñoom
Dëgg la.
Kon dañ koy sóoraal. Li ñu ñaan Yàlla mooy xar yi bari ci diggante Sénégal ak Gambie ak yu jóge bitim réew, ba nga xam ne ñaar réew yëpp dañuy am xar yoo xam ne nii doy na pour fidèles yi.
Waaw Dame kay, yow ku la dégg mën nañ jàpp ne xar yi bari na ba pare, ndax bu fekkente ni ci lim bi nga wax, ci lim boobu la ñu toll, daanaka 800 000, loolu mën nañoo jàpp ni kay xar yi amatul luñ ci war a mën a tiit kon.
Waaw, en tout cas ci biir Sénégal amuñu dara luñ ciy tiit. Fii tamit ci Dakar, parce que xam nga yenn saa yi sax tension yi am ci ville yu mag yi lay am. Comme Dakar, parce que li tiers population ñette, soo limee jëlee population Sénégal presque soo ñett nit ñoo jël kenn ki fii ci zone Dakar la dëkk. Et que fii ñu ngi estimé besoin à 260 000. Daaw amoon nañu 221 000, diggante 225 000 ak 230 000. Ren jii fi ñu toll nii ñu ngi ci 207 000, mais am na 42 000 de plus soo ko méngalee même bés bi daaw. Parce que ñaari fa tey ak suba ak ginnaaw suba, yenn marché hebdomadaire yi ak ñi nga xam ne ni bëgguñoo yàgg Dakar la ñuy ñëw. Moo tax ni ñu lim bi ñu def nii ren, dinañu am loo xam ne dina dépassé fuuf li ñu amoon daaw. Te yaakaar nañu sax dina dem ba àgg ci lim bi nga xam ne nii moo doon daaw jéeg ak daawaati jéeg, nga xam ne xar yu bari daf fi
D'accord directeur.
En tout cas.
D'accord directeur.
Ci marché Dakar aussi day gën a màgg. Xar yi nga xam ne dinañu ñëw, yaakaar nañ ni dina am équilibre parce que besoin yi tamit day gën a bari.
D'accord Ismaïla, ndax ren dama déggul coowul xont lu bari, ndax nguur gi da leen cee jàppale ci exonération ak yooyu xont gi ci xar yi?
Waaw, nguur gi di wax dëgg Yàlla dugal na ci loxoom nag bu baax ren ji tamit. Loolu moom jàpp na ci pour jur gi nga xam ne dafay produire, mais am na appui aussi bu mu def pour xar yi nga xam ne dafay ñëw ci marché bi. Mais seulement que nun li ñu soxla rek mooy que ne nit ñi fekk aussi ñu teel a génn jënd, parce que éleveurs yi li ñuy jàmbat toujours di ko jooy mooy boo amee invendu rek am nga problème. Parce que banque yi nga leboon moom, ñooñu moom seen yoon newul ci lu làmb. Ñoom moom après Tabaski rek da ngay fay. Boo fayul am problème. Voilà, kon loolu.
Te ren njëgu xar yi moom ci lan la varié pour nit ñi mën a xam ba mën a dem jëndi? Ci fan
Waaw, en tout cas daal à 100 000, moins de 100 000 moom da nga am xar bu baax boo xam ne bi vraiment.
Moins de 100 000.
Dañu koo xont defar ko ba mu baax. Waaw, loolu moom vraiment am na nag moyen de loolu.
Ci coggal gi nga koy am wala ci xar yi ci?
Non, ren xam nga xaru càmm gi ak xaru yar yi. Ah, mënoo leen ràññee lu bari. Xam nga xaru yar li ci nekk rek mooy moom dañu koy sang ba mu set, ñu fut daan ko, takkal ko buum bu rafet.
Mais ñee tamit dañuy defar, dañu ci sonn dëgg pour defar. Waaw.
D'accord Ismaïla, waxtu bi moo ñu dab rek, nga baal ma, xam naa ni dinañu amaat beneen jotaay. Ma dem ci Daam, ndax mel na ni am na bi ma lay dégg ci nasaraan, am na loo waxoon ci kooku nga xam ni xaram yi dafa deewandoo lu toll ci 30 xar, te ñu mujj wax ni intoxication moom moo rey xar yooyu. Ndax mën nga ci indiwaat yeneen xibaar?
Waaw, ci gàttal, bala ma see dellu si xont boobu nga wax dafa am solo, parce que nguur gi dafa génnee 8 milliards ren pour jàppale ko.
D'accord, loolu am na solo.
Ci Covid bi ak ARC, parce que année daaw bi dafa xawoon a nekk année boo xam ne.
D'accord, loolu am na solo. Léegi ci loolu ma wax.
Voilà, ci tabaski bi tamit génne nañu xaalis bu takku jënd.
Waaw, Daam, jàppale ma si laaj bi, waxtu bi moo ma dab, nga baal ma rek. Mooy loolu nga xam ne moo xew foofu.
Démb ci suba suñu kilifa ministre demoon na fa masawu ko. Ñun tamit dem nañu fa ak techniciens yi nga xam ne ñii ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu. Waxtaan nañu ak moom, def nañu diagnostic bi. Pour le moment, li nga xam ne nii moom lañ diagnostiqué mooy intoxication alimentaire, mooy lekk boo xam ne nii dafa ëpp. Parce que aliment bi mu joxee dafa am aliment usiné, mais aussi dafa am aliment boo xam mélange bu bari la, ay céréales yu bari yoo xam ne nii soo ko lekk, su ko xar lekkandoo, day def benn transformation, explosion ci biir boo xam ne nii day indi fër boo xam ne fër bu métti lay doon.
Dëgg la.
Genre fër la yoo xam ne day ànd ak gaz yoo xam ne dañuy rey xar mi rapidement. Léegi nag jël nañu ci aliment yooyu nga xam ne yëpp daf ko boole woon, jaxase woon di ko joxe pour analyser ko. Jël nañ tamit ci organe jur gi, parce que moom am Def ko ci frigo pour def analyse yi, pour confirmer diagnostic bi.
mala yi, waaw. D'accord, jërëjëf. Kon mu nekk Dame Sow, nekk directeur bu élevage, Ismaïla Sow nekk président bu conseil national bu maison des éleveurs. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen jaajëfal. Kon mu nekkoon ponk gis-gis ñu doon waxtaane.